صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii nag ci jotaay boo xam ne ñu ngi ko am ak kenn ci njabootu sëñ Mahmoud Mbegere, muy sëñ Modou Fatim Gueye. Ñu ngi ci ak moom ci ndigalu sëñ Ahmadou Jamil mi nga xam ne nii moom lañ fi fekk Mbegere, sëñ Ahmadou Jamil Mbegere, moom mi nga xam ne tey bu ñu doon wax jotaayu sëñ Mahmoud Mbegere, dañuy wax ne mën nañ ne moo ko toogee. Kon nag jotaay bi ñu fas yéene seq ak ñoom ci ndigal, dañ koy jox moom mu nuyoo, bu ko defee ñu doog a sóobu moom ci waxtaan wi ci kem li nga xam ne moo tolloog li ñu mën a baaxee ci jëmm ju sell jooju di sëñ Mahmoud Mbegere, di kilifa jotaay bi. Salaamaaleykum sëñ Modou Fatim, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Waaleykum salaam sëñ Ibrahima, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu, di la siyaar, di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñooy xool site bi, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bis sëñ Mahmoud. Di nuyu gaa yu baax yi nga àndal yëpp, di nuyu suñu kilifa gi sëñ Mahmoud Guèye, di ko siyaar bu baax, di ñaan Yàlla sàmm yàlla ko fi ci wéral ko, di ñaanal suñu sëriñ sëñ Ahmadou Jamil, Yàlla ko fi lool ci wéral ko, di siyaar mboolem taalib yi nga xam ne ñoo teew ci bis bi, fas yéene dundal bis bi ci sunna, muy jàng alxuraan ak sikar ak jàng xasida ak berneel gan ñi. Kon ñuy wàcc kàddu gi foofu man ñëwaat incha allah.
Macha allah, sëñ Modou Fatim, kàddu yi ubbee yi leer na, macha allah. Li nga wax rek moom lañ doon bëgg a tàmbalee laaj bi sax, waaye far nga ko tudd ci sam nuyoo, macha allah, muy sunnaal bis bi ci alxuraan ak xasida ak bernde. Loolu ala kulli xaal nitu Yàlla boo ko wooteelee faaw ñett yooyu mënu cee ñàkk. Laaj bu njëkk bi rek mooy jëmm ju sell jooju ñuy dégg muy sëñ Mahmoud Mbegere, te àdduna sépp war ko xam, ni ko waa Barzak xamee, ni ko malay laxlaay xamee, nga dikkalaat ñu ci tur, ci taarixal ñu ko digganteem ak dëkk bi di Mbegere nga xam ne soriwul Daarul Muxti, loolu ci mën a wax.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima. Ki ñuy waxtaane muy sëñ Mahmoud da doon ku tedd, ku sell, di ku màgg, bokk ci famille bu baax, bokk ci askan wu ñuy wax ñeeño. Mi ngi cosaanoo dëkk bu ñuy wax Goño, ñu koy wax Kuureeg Goño, waaye ay bokkam yëpp it ñu ngi gën a jege dëkk bu ñuy wax Peextaal ak fu ñuy wax Tëgg Ñaang. Ku ñuy wax Mayugo Mbegere mooy way juróom bu góor, ku ñuy wax Soxna Maane Taal mooy way juróom bu jigéen, moo nga dëkkoon Peextaal. Sëñ Mahmoud juddoo maanaam bawoo ci diggante ñaar ñooñu. Bi mu ñëwee nag, Yàlla baaxee ko mu bokk ci li nga wax léegi, li nga xam ni malaaka yi malikul axlaa yi dañ ko sopp, am lu ñu def ci moom, suñu borom am lu mu namm ci moom ba dajale ko ku tedd ki di Seexul Xadim Sëriñ Tuubaa. Loolu moo waral mu indi li lépp tey, waaw.
Kon nag ginnaaw sëñ Mahmoud loolu nga ñu wax ci jëmmam, da nga ñuy dikkal rek ci ab tënk ci digganteem ak sëriñ bi, ndax dafay mel ne saa bu sëriñ bi wootee, ki ko wuyu ji mënta bokk ak ki ko wuyuwul.
Dëgg la.
Képp ku ko wuy si it boo dikkee ci say bokk, la Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne bu sëriñ bi wootee, ku fa yebal sa doom bu dikkee di sa baay. Kon diggante sëñ Mahmoud ak wuy jëm bi sëriñ bi ak lu baax li mu def ci moom ba tax ku ko jege mu taxal la ci loolu, loolu ci mën a indi.
Waaw, sëñ Mahmoud bi muy wuy ji mooy ca woote bu njëkk bi suñ ba woote woon ci Mbàkke Kajoor, bi muy doon daaree way juróom bi maam Mor Anta Sali làqoo ba ci déwén sa, ci la woote woote bu rëy bii, ndax booba da cee am ndigal, yonent bi feeñu ko ni ko fi dool kat bis ni ki tey képp koo xam ne yitteem ak ximmaam mooy jaamu Yàlla ak tàggat ruwam, wooteel ci loolu, muy rabbi asxaaka bi himmati jooju mu woote woon ni Sëñ Tuubaa woote ci yooyoor bi ni leen nag bis ni ki tey ku fi jàng rek indi woon mën nga daal laxas ca dem. Tey ji nag yitte ji mooy himma bi mooy jàng waaye ak tàggat ruu ngir jëm suñu borom moo fi am. Wax nañ ni bi mu wootee ku ñuy wax sëñ Adama Gueye la fa fekk moo jëkk a jébbalu, waaye wax nañ ni ci bis boobu ci la sëñ Mahmoud mel ni Yàlla da ko ilham ngir mu mën a dégg woote bi sëñ Tuubaa woote, ndax mi ngi ko fekk dëkk bu ñuy wax Goño.
Waaye wax nañ ne bi mu jógee ngir wuy ji woote boobu Sëñ Tuubaa woote, amoon na tuuti ay gàllankoor ci ay way rakki way juróom yu fa nekkoon. Ñu mel dañ ko dabi ni ko foo jëm, mun leen damay dem ci Sëñ Tuubaa. Ñu wax wax ba indiwaat ko. Ci guddi gi nag ci la rañaanaan nag ngir fas yéene wuju woote Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa daf sëñ Mahmoud lu jiit Sëñ Tuubaa di woote woote bi dafa am lu mu nekkoon ci moom loo xam ne ay bokkam xamoon nañ ko ba doon ko waggar, ndax barab boobu Sëñ Tuubaa julli ci dëkk bu ñuy wax Daaru Caam, diggante Daaru Caam ak Goño. Sëñ Tuubaa foofu la julli bi mu jógee Guyaar. Barab boobu sëñ Mahmoud dafa daan dem bu xëyee rek dem ci barab boobu di fa jàng alxuraan ak di ko wormaal. Te boobu Sëñ Tuubaa wooteegut. Ndax Sëñ Tuubaa boo jàngee taarix wër na Kajoor ñaari yoon. Lu jiitu tukki bi dem na Kajoor wër ko ba mu daj. Bi mu tukkee bu ñëwit ci la demaat Kajoor ba dem sànn gi mag ñi fekk ko fa. Waaye bii mu jullee ci Goño nag mooy bi mu jógee dëkk bu ñuy wax Kel wàcc fa, jóge woon Ndar, ñii ni Tuubaa Tul la jóge woon. Muy dox dugg àllu Kajoor boobu, jaar dëkk bu ñuy wax Kel, jóge fa jaar ci ba dëkk bu ñuy wax Maareen ak yooyu. Booba mi ngi namoon ngir gis ma Brahma Fallo, mooy maam la ci sëñ Mourou Bousso Dieng tey jii, ndax mooy magi maa Yesu Ummi Dieng mi jur sëñ Mourou, mi jur Bousso Dieng, mi jur sëñ Mourou Bousso Dieng. Waaye kooku doon borom alxuraan, ndax booba Sëñ Tuubaa fa alxuraan nekk rek moom lay xencu. Bi mu ñëwee Guyaar nag, ndax yooyu la gonte fanaan si Guyaar, bi mu xëyee ba yor yor muy delluwaat Mbàkke Kajoor, ci la julli ci xur woowu ci Goño. Yoor julli yoor yoroom googee julli gi tey ji bërëb boo demee defar nañ ko ba daanaka fa lañ jullee it. Foofa nag fa la sëñ Mahmoud daan dem di fa wéetal boromam, di fa yendu dëkke kooram ga ba ni sëñ Tuubaa wootee nag rabbi asxaabak bi ximati ji, ci la nag laxas nag ngir fekk sëñ Tuubaa. Wax na ni bokk na ci juróom-ñaar yi jëkk jébbalu ci yoonu murit. Boobu yoonu murit melagul nii, tolloogul nii tey. Yoonu murit ñaata million la tey? Bu ñuy wax ni yow bokk nga ci juróom-ñaar yi, kon teel ngaa wujji. Ci wujji geet ci la ko jël ànd ak moom ci liggéey ba. Waaye sëñ Tuubaa daf ko joxoon tamit worma, ndax am xam li yàlla def ci moom ba yenn liggéey yi daaw ko liggéeyloo. Li ëpp ci li mu ko daan liggéeyloo mooy ci alxuraan. Daa nit daana ñëw ñàkk a jàng, sëñ Tuubaa ubbil ko ba pare jabal ko ci sëñ Mahmoud. Ay njabootam daana am yére yu bees, mun leen dem leen seen baay Mahmoud mu ñaanal leen ci ngeen doog koo sol. Kon kooku am na ko sëñ Tuubaa tegoon. Demoon na tamit ba am xelam nekk ci jël ab taawam muy soxna Faati Ja jox ko ngir mu nekk soxnaam. Yàlla dogal ñu gàntal ko, mun leen damaa gis rek Mahmoud ak Faati Ja seen ñaari buntu këri àjjana jàkkaarloo. Ndax Mahmoud day ko baax di ko mës a mooy yàlla, Faati Ja it di ko baax di ko mës a mooy yàlla. Ndax daal ni leen mag ñi képp koo xam ñëw nga ci man di ab seex, def naa ci yow 12 weer. Maanaam asaala def ci yow sama doom yi muy góor di jigéen kenn ko def naa ci yow 12 weer. Kon sama doom yëpp ay wàllu yu lañ. Mu gis wàllu yu sëñ Mahmoud bëggoon a boole soxna Faati Ja ak sëñ Mahmoud ngir ñu am ay bant, yàlla dogalu ko. Soxna Faati Ja sax wax nañu daana wax ni samay bant nga ca Mahmoud, moo tax amuti bant. Soxna Faati Ja fi mu doon amuti bant. Daana wax naan soxna sëñ Mahmoud moo yor samay bant, ndax dafa xamoon moom it way juróom sëñ Tuubaa mooy kan. Ndax lu mu namm bëgg loola, la mu bëgg moo bëgg lépp lu mu bëgguwul, moo gën lépp lu mu bëgguwul.
Kon loolu day tekki ne sëriñ bi moom bi muy def loolu, dàqoon na li ñuy tudde wàllu waasoog askan ak diw fii la bokk.
Moom dàqoon na ko. Sëñ Tuubaa moom mosul, ndax ci taarix rek jël na ab tëgg bindloo ko kaamil ab ñeeño, jël ci askan wi wax géer aw loo ko jaafura, xam nga jaafura.
Jaafura li ñuy dugal kaamil.
Li ñuy dugal kaamil bi. Waaw, loolu ci benn bis la ko def ci njaareem. Lam jublu rek bëgg rek ñu dàq waaso. Kii naan tëgg laa, kii naan giir laa, kii naan lii laa. Sëñ Tuubaa këram amul loolu. Sëñ Tuubaa këram li fa am mooy ku ragal yàlla ak ku namm yàlla. Moo tax sëñ Mahmoud nag bokkoon ci góor yàlla yi nga xam ni bu dul woon sëñ Tuubaa ci ñi moom jamono lay bokk. Waaye sëñ Tuubaa lañ xamul lu mu. Lañ xamul lu mu. Ba mu xamee ni ba mu xoolee xam ne sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu nag, daa teel a jël ay mbiram teel ko jébal sëñ Tuubaa. Moo tax ay mbiram dox ba léegi. Waaw.
Sëñ bi kon xam naa foofu da nga ñuy duggal. Ku woote ñu wuy si la. Boo wuy si da nga am ñu ngi fa fekk, dana am ñu la fa fekk. Sëñ Mahmoud bi mu dikkee wërngal bu njëkk bi ñu mën cee tudd sëñ Daam Abdourahmane, mag ñooñu fuguraas yooyu Cheikh Ibrahima Fall ñoom. Relation diggante sëñ Mahmoud ak mag ñi mu fekkoon ci kër sëriñ bi te bokkoon doog ñoom di sàkku ngërëm.
Bari na.
Looñu ci mën a indi?
Bari na, bari na lool. Ndax sëñ Mahmoud bi mu ñëwee wax naa ne léegi ne wax na ne juróom-ñaareel bi nit ñi jébbalu ci la bokk ci bis boobu. Ndax sëñ Adama Gueye moo jëkk a jébbalu. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ topp ci. Cheikh Abdourahmane Lo Ndaam, sëñ Tuubaa am fu mu ko yabaloon. Cheikh Maam Adama Gueye jébbaluwaale ko. Ni moom bu ñëwee liñ bëgg moom dana ko bëgg.
Di ko topp ba ci juróom-ñaar bi ci la sëñ Mahmoud ñëw jébbalu.
Ñoom sëñ Daaru Asan Njaay.
Ñoom sëñ Daaru Asan Njaay ak ñëpp.
Sëñ Masamba Diop Samb.
Sëñ Masamba Diop Samb, sëñ Masamba Diop Samb moomu da doon ku yéeme moom it, ndax daa teel a xam sëñ Tuubaa. Ndax moom it ku jaxasoo woon sëñ Mahmoud la, jaxasoo moom lool. Li tax mu teel a xam sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa wóote wut bi Yàlla dogalee mu ñëw daara Mamoon Sali, daa ñëw bokk sëñ Tuubaa am néeg. Te moom bi muy daara ji booba mokkal na, waaye da doon yokk si waat xam-xamam moom sëñ Massamba Diop Sam. Waaye mu seetlu ni bu bokkee sëñ Tuubaa néeg, bu guddee bu ñu tëddee ci li ñuy wax lal ak tëgët, moom moo magoon sëñ bi. Sëñ bi da daan war ma naan ko tëddee ci kanam, ma tëdd ci ginnaaw. Waaye day seetlu bu tëddee ci kanam, bu guddee lal bi day wëlbatiku, sëñ Tuubaa féete kanam. Mu di ko bàyyi xel. Bu ñu demee ca tool ya, sëñ bi bokk téere bi di bay, dongay bay yeggal aw dooñam, sëñ bi des fa moom naaja fa, ñu añ añ bi bàyyi ko. Sëñ Massamba Diop Sam di gaawtu di bay aw dooñam, bayaleel ko dooñam. Bi ñëwee ci kër gi ñu añ bàyyi leen nag, ci la ko ni Massamba añ leen bàyyi ñu de, waa ëllëg fa añ defee loxo bu tuuti bii koy joxe. Te balaa jox kenn mu añ, dalaa jox nga añ ba pare.
Wallaahi.
Ñoo ñëpp dañoo fekkante woon sëñ Mahmoud ci atub sëñ Tuubaa. Sëñ Mahmoud wala naag maam Thierno mi tey, wërante ak maam Cheikh Anta, ndax tudde na ko doom. Ndax tudde na maam Thierno doom bu jigéen. Tudde sëñ Cheikh Anta, nekkoon na xalifa sëñ Mahmoud. Tudde na tamit mag ñu baree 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 bare ay doom, ba ci Cheikh Adama Sall, sëñ Ndangu Sall mii nga xam ne ñoo bokkoon sanc ndaw fii. Moom la tuddee sëñ Cheikh Adama Sall mii moo sanc Ndangu.
Ndax sëñ Mahmoud ay doomam yu jigéen daana ci jël di jox mag ñooñu ñu mel ne ñoom maam Thierno ak sëñ Daaro ñooñu?
Waaw, sëñ Mahmoud nag da ko taxul woon a bari njaboot bu jigéen. Nga xam naa sëñ Mahmoud bu ñëwee, moom dana ko gën a leeral ci wàllu famille bi, ndax moom ci la bokk, ca ci la maamu. Ndax way juróom bu jigéen maam Thierno tudd.
Alhamdulilah.
Moom mii.
Alhamdulilah.
Léegi bi nga xamee ni sëñ Mahmoud def noonu, dafa am jëmmi jamono sëñ Tuubaa ne ko mën ngaa delluwaat nag ca bokk ja ngir dimbali leen ci li mu tànk ci kër sëñ Tuubaa. Ci la dellusiwaat dëkk bu ñuy wax Goño gi mu juddoo woon, ngir samp fa daara ak ay tool. Mu mel ni jamono yooyu suuf dafa jafe am, te lam yoroon neexut woon a gëm. Te ndax booba jébbalu xewut. Mu dikk ni jébbalu naa, di wane sëñ Tuubaa la mu yor, ñenn ci bokk yi di ko xatal. Ca la laxase nag ñëw dëkk bu ñuy wax Mangara. Ku ñuy wax ma yoro Mangara moo ko daggal foofee kër ak ay tool. Ci bi mu koy def, ku ñuy wax Samba Yaasin Guèye moom la dem waxtaan ak moom ca Ndukkumaan. Samba Yaasin ñëw ànd ak moom ca liggéeyu kër googee ba kër ga sotti. At la fa dëkk, ñu sanc Daaru Muxti gi 1912. Sëñ Tuubaa woolu ko mu ñëw, mu ne ko dama bëgg nga dem wétalil ma Ceerno, ndax sanc ba dingoot na, xam nga dingoot?
Xanaa nga leeralal ñu ko.
Mooy sanc bu tar bu metti, nga xam ni booba ndox amu fi, lekk waxi noppi, ca it booba ruur mi bari na fi. Ndax wax nañ ni jamono jooju sëñ Maam Ceerno fekk na fi ku ñuy wax ngara, fekk fi lu ñuy wax golo, fekk lu ñuy wax galo.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.